Ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp suñu différentes plateformes, mbégte lay nekk suñu ñu leen toppal li nga xamante moom mooy information actualité. Tey ki nga xamante moom lañ ñëw nekkatul koo xamante ne koy présenté, ki nga xamante moom lañu jàkkaarloo Aussi nekkatul koo xamante ne dañ leen koy présenté toujours.
Ngeen ma de.
Waaw, ñooy jiwoog moom ci actualité, toujours ñooy ñëw moom ci waxtaan yi nga xamante ne na ci ñenn ci Sénégalais yi. Mais dañu koy remercier tey ci dalal bi ñu dalal, ndax tey xëy na daa am fu mu jaar moo tax, wala boog daa am lu mu gént. Tey moom daf ñu berde berde bu neex ah.
Waaw, parce que C'est normal, nitu taranga taranga lay doon rek.
Ñu koy remercier bu baax.
Di nuyu sama xarit nag ki tax ma defal leen li muy taxaa.
Ndeysaan.
Muy taxaa jaay ko tissu bi nekk HLM bi gën a mag ci àddina. Te li tax mu ne ma dakaa daxante ak yaayam.
Ndeysaan.
Kuy jaay jasneer May luus borode te ñëw kër Maguette Tissu taxaa, jàpp ne sa dara baaxul, parce que xale jaay, xale bu baaxee jaay, xale bu jant la jaay, xale bu nangoo liggéey mooy jaay.
Kër Maguette Tissu.
Muy taxaa kër Maguette Tissu, xale la bu jël turam dàqante ko ak yaayam, muy turu luy jaay, muy basin jasneer borode. Taxaa la ni muy jaay noonu la bëree yërmande, ni muy jaay noonu la amee kersa, ni muy jaay noonu lay laay fee, ni muy jaay noonu lay partagé, ni muy jaay noonu lay maye. Kon taxaa kër Maguette Tissu, yàlla na Yàlla defal jàmm. Li tax tur bi neex ma man, yaayam la ko dàqante, tey yaay mooy lépp ci àddina. Taxaa, yal na la Yàlla bàyyi sa sago, yal na la Yàlla bàyyi ak loo mën a liggéey cànno yaay jël pay, parce que sa yaay nga ko dàqantele, te yaay mooy gàllaaj, yaay mooy gàllaaj ju doom. Gisoo nit bu ñàkkee yaay day oyof. Kon nga jël sa yaay dàqantele koog lii. Taxaa, yal na Yàlla defal sutura. Di profité ci Sénégalais yi, di leen nuyu ñoom ñëpp nag. Xam naa ni bëgg ngeen ma trop, billaahi, xam naa ni bëgg ngeen ma lool, waaye billaahi maa leen gën a bëgg. Barke alxuraan, man kese maay génn, du ma gis ku ma saaga, wax ma wax ju ñaaw, parce que nag Sénégalais yi dañ faa bëgg. Ba ma xewee yàgg na, billaahi, te xam naa li may def baaxul. Li may def mënta dugg ci jàkk, mënta dugg ci jumaa. Wax ju ñaaw laay wax, wax ju bon laay wax. Maanaam nit ñi bëgg ma, nit ñi bëggee ma ci. Di nuyu Sénégalais yi, di nuyu ñi ma bëgg. Li ma waxoon laay waxaat, li ñu liggéey xam naa ne amul barke, xam naa ne baaxul. Di tëggi dee ci ay wax. Suñu wax rey na nit, suñu wax yàq na nit, suñu wax feebar loolu nit, suñu wax tas na sëy, suñu wax yàq na àddina. Ñu wax ju ñaaw, wax ju ñaaw dina rey nit de. Te ñun loolu la ñuy def, loolu la ñuy liggéey. Kon tey dañuy profité tey ci lii am. Ñu nekk ci internet bi di yàqante, di waxante lu ñaaw, di jëfin jëfin gu ñaaw ci nit, ay nit ak nit, du ma ne góor, du ma ne jigéen, ci nit ak nit ñi doomu aadama. Ñoom ñëpp ay jullit lañ, ay doomu jullit lañ. Bu ñu dee ak sa laa ilaaha illallaah day nobu seen nopp, juróom-ñaari perkal la leen sàngee. Te ñoom suñu maas te ngay dee, ñun loolu mënu leen a yee di waxante waxante ju ñaaw. Eva Solution war naa yee ñëpp ci àddina. Xale la woon nekk ci ñoom di liggéey ba Yàlla jëlee ko fi. Ay ci ay wax, ay jëf, ay waxante lu ñaaw, jëfante lu ñaaw. Kon Eva Solution war na leen yee, yéen ñi nekk ci internet bi di waxante lu ñaaw, di jëfin jëfin gu ñaaw, te seen moroom la ni yéen. Judd fi war a juddoo, am waajur, am papa, am yaay, kenn gënu ko fi judd bu rafet. Yàlla jël ko ci anam boo xam ne leçon la pour ñun di waxante lu ñaaw. Barki démb la fi nit ci gaañu.
Alima.
Alima, te ñun ñoo nekkoon ci li ñuy def, ñoo bokkoon ci li ñuy def. Xool Alima, ay waajuram fàtte, ay mbokk, ay xaritam fàtte nañ ko bu yàgg. Waajuram mooy souffrir, yaay mooy souffrir, doom ji xam, doom ji màgg mooy souffrir yaayam. Amul keneen ku fa nekk koo xam ne estetto doo ko estati mukk ci àddinaam. Booy wax wax ju ñaaw, jën fukki guddi nga ci wax, wala ñu ne am na 7 jours nga ci waxaat. À part loolu fàtte ngeen ko. Xalaat leen dee am na de. Yéen ñi nekk ci internet bi di waxante lu ñaaw, di jëfin jëfin gu ñaaw, di yàqante nit. Wax ju ñaaw dina rey doomu aadama, wax ju ñaaw dina toroxal nit, wax ju ñaaw nit dina ko souffrir ba génn àddina te xamul wax ju ñaaw jooju ko rey. Wax ju ñaaw dina taal dëkk, wax ju ñaaw dina yàq àddina, wax ju ñaaw nit dina ko souffrir, surtout ñu lay dàqantele ak ay mala. Lan moo gën a ñaaw lool mala nga xam ne heure boo yeewoo di nga gis ki lay dàqantele? Nga tàppe internet di nga ko gis, nga tàppe YouTube di nga ko gis, nga tàppe ci mbedd di nga ko gis, parce que li lay dàqantele moo siiw, muy lu ñaaw, muy lu bon. Kon jigéen ñi nañu xoolaat li ñuy def, nañu xoolaat wax ju ñaaw. Àdduna du wëy, teraanga du wëy, lépp day jeex te fii lañ koy bàyyi. Wax leen dëgg du yomb pour boo amee alal, pour wax la dëgg du yomb, pour wax la li la neex rek lan lay wax. Te amaana ñu ngi lay lor, sa alal mi ngi lay yóbbu safara, sa siiw mi ngi lay yóbbu safara, sa kattan mi ngi lay yóbbu safara, sa manin mi ngi lay yóbbu safara. Bul jàpp da nga am doole, Yàlla am doole, parce que Yàlla la def ni nga mel. Yàlla moo lay pousser sa pouvoir, dina pousser sa alal, xool na koy sàmm, dina pousser sa fasaaxa, xool loo ci wax, wax ju rafet wala wax ju ñaaw. Des fois nit Yàlla dimbali la ci teraanga, dimbaliwu la, da lay jàngal àddina, xool noo koy jëfee, xool noo koy amee, xool sa melukaan. Lan mooy ndeyu nit ak nit di dàqante rek nit mala, mala soo du dàqante rek nit moroom malaam. Xaj du wax sa moroom bu xaj xaj laa, xaj du wax sa moroom bu gaynde gaynde laa.
Waaye ñun ñi nga xam ne Yàlla danoo ormal, suturaal ñu, jox nu kàllaama, ñun ak loo am daraja daraja muy mala, boo ñu gisee suñu ñeent ba tey mënoo fexe doo sëgg, parce que Yàllaa ñu may doole jooju. Ngay jël doomu aadama ni mu bindoo ak ni mu mel nga koy tuddee mala, loolu dina rey nit. Wax ju ñaaw dina rey nit. Te bu dee ñu naan Yàlla la wala déedéet, wax ju ñaaw des fois dina faagagal doomu aadama. Wax ju ñaaw nit dina ko souffrir ba génn àddina, surtout boo amee njaboot, am yaay fi ngay sëy, am doom, nekk góor, nekk doomu as góor, ñu jël mala di la ko dàqantele. Nañ xoolaat rafet, nañ xoolaat jëfin bi ñuy jëfin, nañ xoolaat suñu wax, nañ xoolaat suñu kàllaama, nañ xoolaat suñuy melokaan. Ay góor ngeen, ay jigéen ngeen, ay jullit ngeen, ay doomu jullit ngeen. Yéen ñun ñëpp ku ci dee, billaahi wallaahi, armeeru musulman la lay suul. Da lay sang set, ñu noddu sat noddu, nga tëdd, ñu teg la ci jaag, sang la juróom-ñaari perkal, jullee la, takk sa bopp, takk say nopp, takk sa bopp ay carton, ñu jébbal la sunu borom, ñu ne la yal na la Yàlla jéggal, yal na la Yàlla xaare àjjana. Àjjana nit moo koy liggéeyal boppam ci jëfin bu ñaaw, waxit bu ñaaw. Munoo wax wax ju ñaaw di jëfin bu ñaaw, sunu borom di la yërmande amul. Nit ak nit dina yàgg ci barki Alquran ko bisu pecc. Nit ak nit mooy tardel doomu aadama. Nit ak feebar, feebar boo xam ne nit mënu koo faj. Feebar wax nit du ko faj ci àddina. Feebaru korte nit da koy faj, diabète nit da koy faj, fibrome da koy faj, waaye feebaru wax, wax rek nga koy dindi. Te wax jooju bu génnee, pour nit dindi war ko, xanaa mu génn àddina. Yow mi ko wax di nga toog ni kii maa xam nga ni kii maa ko wax ji ma ko wax moom la misère ba génn àddina. Nit da ngay jàkkaarloo ni sa wax ak moom sax dara tere tere dara génnul, loolu da nga koy souffrir nang par nang, surtout waxi internet, àdduna bépp koy seetaan, say mbokk di ko estati, ñi la noonoo, ñi la bañ di ko estati, mënoo ci dara parce que seen téléphone la jëloo leen ko, jël estati, nit moomu ko ci àddina. Internet du fay ci àddina. Nga tàppe gis bind sama yaay xaj, xaj génn, nga bind sama yaay golo, golo génn, nga bind sama yaay baabur, baabur génn, nga bind sama yaay gaynde, gaynde génn. Loolu nga nekk doomi gor, nekk doomu as gor, yow mi doom di nga souffrir parce que da ngay jàng école, am nga ay nawle, am nga ay mbokk. Xale yi léegi ñëpp am téléphone, nga génn ñu naan sa yaay dafa nduroo xaj wala dafa nduroo muus wala dafa nduroo golo. Neexul ci nit kuy dox ci àddina, neexul ci nit kuy dund ci àddina, surtout ba ngay doomi as gor, nekk doomu jullit, ñu daqante la sa yaay mala. Wax ju ñaaw dina rey doomu aadama. Ñi ngi koy wax nag ñeeni reetaan, ñi ngi koy wax ngeen fëgg seen dënn di ko ndamoo, te moom du ko fàtte ba àddina tukki. Heure bu gisee xaj, xelam day nekk ci xaj. Heure bu gisee gaynde, xelam day nekk ci gaynde. Heure bu gisee muus, muus day nekk ci xelam, parce que loolu la dàqante. Des fois ñu tere dara, te li ñu war a tere mooy nekk ci dëkk bi mooy lu bon ni li ñuy def. Maa ngi gis ñu jël ay picc di ko naawal. Amaana ñun li ñu war a naawal bari na ci internet, bari na ci TikTok. TikTok nit a ngi ci yàqu, nit munu cee tedd, nit munu cee am, parce que jaayi TikTok, waxi TikTok day yàq doomu aadama. TikTok pour divertir la woon, waxtaan, kaf, reetaan. Bu ñu demee ak génn ayib di ci am, waxtu ñaaw di ci am, jëfin ñaaw. Yéen état bi, yéen réew mi, yéen ñi moom, yéen ñi li gën a sensible moo nekk ci dëkk bi, te ngeen xam ko, yéen ñëpp am TikTok. Ñi nekk ci réew mépp am TikTok, ngeen mën koo mën a tëj ci minute, ngeen mën koo arrêté ci minute. Ku wax wax ju ñaaw ñu def jëli la ci minute, ci du yàgg, ci minute laa wax, minute. Te ngeen mën ko, te ngeen mën ko, ngeen xam ne yéen ngeen bool, yéen boo leen waxee arrêté leen, man du ma wax sax, man damay bàyyi, damay jënd sama téléphone. Ngeen wax bàyyi leen, ñëppay bàyyi. Ngeen koy seetaan, wax ji ñaaw mi ngi law. Bu la convoqué 2 jours bàyyi la nga ñibbi, 4 jours bàyyi nga ñibbi. Te wax ju ñaaw dina rey nit, te bakken la kii mën ta weesu nga taxaw monde entier taxaw ngay wax wax ju ñaaw ci doomu aadama, ñëpp di ko seetaan, kii mën ta weesu loolu. Li ngeen di tere ci mbedd mi, picc yi di naaw ak li ngeen war a naawal moo gën a yomb ci àddina, muy TikTok. Ngeen xool ci ñi ciy wax lu ñaaw, ñi ciy jëfin jëfin gu bon, ngeen jël leen teg leen ci yoon, ne leen lii ak lii bu mu amati, doon amati. Waaye koo jàpp 2 jours da nga koy ndamoo. Sëñ nañ ma wax sa vie li nga dund police, wax ne ba ma tëjee ministre bi dafa ñëw, président bi dafa ñëw, nee na lii warta ñaaw. Déedéet, dañ koy ndamoo. Ku ci tëj police, ku ci tëj bu subaa da lay ñeme. Li ñu war a wax dañ koy waxaat normal. Tey ngeen arrêté ko kon minute ci yéen. Xalaat leen li ngay def, yéen ñu ñu jiital nii ñu nekkee pee ci man, pee ci man mi baaxul. Ñu yàq xale yi, ñu ngi influencé xale yi, ñi ngi dooleel dit xale yi, ñi ngi dooleel doomu aadama yi ñi nekk ci internet, ñu ngi leen di dooleel normal, parce que ku ci gis oto dañu foog ne TikTok lañ ko amee, c'est effectivement TikTok lañ ko amee, wax ju ñaaw lañ ko amee, jëfin gu ñaaw lañ ko amee. Pour ñeeñu ñun day yomb, waaye ñun xam ne ñun ñeeñu bu ñu kenn ñëwee, parce que wax ju ñaaw la ñuy wax, jëfin gu ñaaw lañ ko amee. Gisoo nit dawal ba sa otom tàkk, otom këpp, wax ju ñaaw la. Nañu xalaat li ñuy def, nañuy xool li ñuy def.
Ñii di jaay picc yii la am seen droit. Droit yoon nit du ko tegg, droit yoon nit du wax lu tax ñu def ko, lu ñu def xam nañ ko. Waaye ñun li ma leen di ñaan, li àddina bi ñaan, am na yaay yoo xam ne ñi ngi ñaan Yàlla sama doom Yàlla bu am TikTok ci àddina, te xale yi dañ koy am, effectivement dañ koy am, parce que TikTok du lu TikTok pour di waxtaan la woon, kaf reetaan. Bu dee ba ci waxante lu ñaaw am, saagante am, génne taatu jàmbur am, génne ay bu jàmbur am, kon nañu xoolaat li ñuy def, nañu xoolaat suñu melokaan, nañu xoolaat suñu jëfin. Ay doomi julli lañ, ñun ñëpp ay doomi julli lañ, ñun ñëpp de ci internet bi ay doomi julli lañ, ñun ñëpp ay doomi julli lañ. Billaahi, am na chrétien, am na njaago, am na lépp, mais ñun suñu jullit jullit mooy yàqante doomu aadama. Tubaab bi fi gën a tiitoo sax mu jógee ci tubaab génne taatu jàmbur, wala tubaab rey ci ni, wala tubaab wax ci wax ju ñaaw, kaf la reetaan, comédie jeex na. Waaye ñun amaana tant bu live moo gis ku live di wax yonent Yàlla bi nee na, da nga ko mës a gis? Est-ce que gis nga ku live di wax xul wala waxaat allahu sama di ñu jàngal diine? Amul. Tàgg waxoo wax ju ñaaw, kenn du la seetaan.
Dëgg la.
Ki ëpp fii ci àddina te wax mooy wax wax ju gën a rëy ci àddina, moom la nit ñi seetaan. Ki wax wax ju ñaaw moom la gën a nit ñi gën a mën a seetaan. Te ñun ay doomi jullit lañ, ay xale yu ndaw lañ, ay julli lañ ñun ñëpp, ay julli lañ ñun ñëpp, te ay doomu aadama lañ.
Wallaay dëgg la.
Ay ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu. Àdduna du kër, àdduna du wëy. Li ñu nekkee nii affaire àdduna la. Nit a ngi souffrir ba génn àddina, wax ci ñaaw ko rey. Nit a ngi souffrir ba faatu ci àddina, feebar boo xam ne nit du ko dindi. Feebaru wax, wax du ko wax rek ko ma dindi, te wax jooju bu demee dem na. Nit mën na la sànni kottu ñaan la mu deñ, mu ne laa liggéey mu sànni la nga ñaan la, mais wax ju ñaaw nit du ko dindi ci àddina, nit du ko bàyyi ci àddina, nit du ko xalaat ci àddina. Wax ju ñaaw moo rëy, surtout ñu lay dàqante léegi ay mala, nit du ko fàtte ci àddina. Loolu dina rey doom nit. Mën na kaf di reetaan di soulagé wu di kaf di reetaan, mooy heure bu gisee mala woo xelam day nekk ci loolu. Man nii laa njuróol.
Lii nga wax nii, keroog bi ñu yegee suñu système boobu di Alima, que Yàlla def na li gën ci moom. Xam nga ñu doon gis sax yenn vidéo yi nga xamante ne gars yi ñu ko doon statut ci moom, ay vidéo. Man am na ci benn boo xamante ne marqué na ma par rapport ak li nga xamante ne moom ngay wax. Nee na am na benn jour daf doon dawal oto, ndeysaan, mu am benn borom oto bu ko ñëw ba ci moom ne ko: "Yow ana ngeen baal ma ci wax ji, ni mu ko waxee rek loo koy waxaatee, ne ko ana dof ak dawal oto?" Nee na mu xool ko, xool ko, xool ko ba mu neex ko, mu ko garaaw demal. Maanaam li ngay wax nii loolu da koy dëggal.
Loolu ama wax ju ñaaw la. Des fois nit wax ju ñaaw rey doomu aadama, te kii dee moo perte. Amul kenn ku koy dem ci armée di ko ñaanal ku dul ay waajuram. Nit a ngi rey nit ci ay wax, mi ngi ñëw ci dëjëm. Nit a ngi yàq nit ci àdduna, mi ko romb ci mbedd. Nit a ngi fekk nit ki liggéey ci banque, mu jëlee ko fa te jariñu ko dara, ngeen bokk chemin, yaayam perte, doomam perte, ay waajuram perte, te banque boobu moo koy may xaaj. Nit a ngi jàng ba war a am master, ñu yàq la. Dafa gi nekk ci mbedd mi di waxtu li wax lépp ci dof. Des fois ñu naan su ma sama yére, jëlee sama yére, effectivement noonu lañ ko defee, noonu ko dof lu wax dëgg la. Ndax alalu àdduna, ndax àdduna bi nga xam ne àdduna bi dafa jeex, ñun ñëppay dee. Amul kenn kuy dund, ñun ñëppay ma dee moom. Ala kulli al, ñun ñëppay dee. Amoo dee, ñëpp ko gëm. Te bu Yàlla mënoo fexe ku ne bisu penc amul, wala ku ne safara amul, wala ku ne àllaaxira amul, yaay ndax sa àjjana am na, safara am na. Te ku ci deful Yàlla du wax ay waxam nit di ko teggi. Bu nee dinaa lakk, dinaa lakk, bu nee dinaa la yóbbul àjjana, dinaa la yóbbu àjjana. Yàlla ay waxam nit di ko dindi ci àdduna. Doon doona jàpp ni safara amul, àjjana rek moo am. Ngay wax ju la neex, jëfin ju la neex. Barke Seydina Muhammad, billaahi wa Yàlla justam bala nga ko xam dëggantaan njaay. Xoolal suñu match yi passé. Yéen xam naa Sénégal yi war nañoo xam Yàlla bëggul injustice, bëggul nit kuy wax lu bon, bëggul nit kuy jëf jëfin gu ñaaw. Xoolal suñu final Coupe d'Afrique bi ba ñu jaayee doole.
Wallaay dëgg la.
Yàlla taxaw ne man maa Yàlla kat, maay atte yoon, Yàlla atte yoon. Penalty nit du ko retee noonu.
Déedéet.
Penalty nit du ko dóore noonu. Penalty nit du oyofee noonu. Yàlla nag moo xam. Yàlla moo ni Yàlla moo xam, surtout ki ko dóor.
Surtout ki ko doon dóor.
Yàlla moo ne xaaral woone nag sama bopp, woon Sénégalais yi nekk ci internet bi wax ju ñaaw, ma wan leen sama bopp ne xam naa ne da nga koy fàtte, xam naa nit ñaa ngi koy fàtte ci internet bi. Ñu duñu mën a fàtte Yàlla, mais dina bind dee am na, dee ba tey mi ngi metti.
Wallaay dëgg la.
Ñu dina fàtte ba tey dee mi ngi am, ñu dina fàtte dee ba tey mi ngi am. Ñett barke alxuraanu karim, Serigne Sambay maa ngi ko di ma wax ko fàtte ñett fan bàmmeel.
Lu la neex defal.
Billahi li la neex defal. Dee mi ngi metti ba tey.
Wallaay dëgg la.
Ñun nag jàpp nañ dee léegi ay kaf ay reetaan. Boo dee léegi ci armée nga naan bébé maa ngi ñëw léegi ma pare, da mu ngi koy suur rek génn nga. Waaye ñi ñàkk ba tey dee gi métti ñoom, bala koo xam ñun ñii kenn wàññeeku ci ñun, di nga xam ne dee métti na gravement.
Wallaay dëgg.
Seulement ñàkk waajur.
Nañu xoolaat jëfit, nañu xoolaat suñu melokaan, nañu xoolaat sunu kàllaama. Yéen ñi ñu jiital, yéen ñi ñu coiffé, soo leen bëggee internet wàññeeku, wax ji ñaaw wàññeeku, TikTok, waxuma internet, TikTok wàññeeku, kon minute ci yéen, parce que yéen ñëpp am TikTok, yéen ñëpp ñuy seetaan, yéen ñëpp. Bëgguma ñu jàpp ni 2 jours conseil la bàyyi li, déedéet, ñun xamuñu conseil, teg ñu ci yoon lañ xam. Amul kenn ku ci ñëwee police. Man ba ma xamee ne TikTok ñëpp dañ koy seetaan laa wàññi lu bare bare di wax wax ju leen nañ, parce que dofuma, waxi dof laa wax, wax ju leen nañ, parce que ñoom ñëpp am TikTok cànn, man ñëpp may seetaan. Wax ju ñaaw ji rafetul, jëfin gu ñaaw gi rafetul, xuloo bu ñaaw gi rafetul, wax ju sew ji rafetul, jëfin gu ñaaw gu rafetul. Dañu xoolaat suñu bopp, kulli nafsin zaa'iqatul mawt, dee am na. Di baal ñëpp àq, di ñëpp nan na baal àq.
Dégg ngeen, mu nekkoon benn cri de cœur boo xamante.